Asalaamaaleykum mbokki Ngaye Mékhé, mbokki quartier Ngaye Diagne, di gën a wax mbokki quartier biir Ngaye Diagne, di wax mbokki Ñase. Ñase nag boo ngeen ko déggee te koñ la ci biir Ngaye boo xam ne si amul benn doomu aadama buy taxaw biir Ngaye di laajte fan mooy Ñase. Man la Omar Ndir, dëkk Ngaye Mékhé, quartier HLM. Wan leen ni quartier HLM tamit Ñase mi ngi nekk ci biir quartier HLM. Tey ñu ñëwoon fii fekk fi sunuy yaay booy yoo xam ne si ay jigéen yu am fulla, am fayda, liggéey nekk si ñoom, ñu gëm seen bopp. Ñu defoon seen benn waxtaanu biirum néeg ba tënk seeni wax, mu nekkoon loo xam si lu ñuy mbébét, lu ñu bëgg te xamuñu fan lañ koy jooytoo. Bi Yàlla dogalee bi ñu waxtaanee ba tënk seeni wax, ñun ñu amuñu fenn fu ñu yaakaar ni fa la ñu war a jëm mu faju rek fu dul si kër Mamadou Mbengue Gueye. Yàlla nag mooy dogal. Ba ñu Yàlla dogalee ñu yegg ca Mamadou Mbengue Gueye, Mamadou Mbengue Gueye recevoir leen ci saalam, toog waxtaan ak ñoom, macha Allah, neen ah yéen de samay yaay ngeen, ñii samay jabar lañu, ñii samay doom lañu, wax leen gaaw lu xew mbaa jàmm la. Ñu ne ko ah ñun daal bëgguñu lenn lu dul suñu gox mel ni panaal, set wicc ba ku ñu gis naw ñu, ku ñu gis respecté ñu. Ñu ne ah kon de lii mooy joxoñ bu dajee gestu, ndax ki jël un mille deux 20 millions jënde ko camion boo xam ne si pour dëkk bi yëpp la. Bu ab gox jóg, ab koñ jógee ci biir dëkk bi yoolee ku ñëwaat carrément ni ko ñu de sunu gox daa tilim, nga xam ni kon lañu waroon def ci oto ba kenn defu ko. Mu sawar si lool, muy leen lan ngeen bëgg, ñu wax ko soxlaam, seen soxla ba mu mat sëkk. Mu leen ah tey de samedi la ngeen ñëw wax ma ko, waaye incha Allah de nekk na loo xam ne si lu ma ñor la, ndax fu ma waay toll it loolu lañ may wax, sama gox, sama gox, sama yitte, sama dëkk, sama soxla. Dem leen ngeen toog, incha Allah ngeen déggul ma lépp lu ma ci man, bu neexee Yàlla dinaa ko ci def. Tey ci samedi bii mu yëkkati loolook loolu def ko ci enveloppe am, boole ko kii di xaritam ni Cheikh Tidiane Gueye, mu ànd ko ak sëñ Mbacke Ndiaye, ànd ko ak rakkam Omar Ndiir, ñu dem ba Ngaye Diagne ci pentu Ñase. Nii dañuy dem, bu ñu demee comme Yàlla mooy dogal te lu Yàlla dogal dañ koy nangu, mooy lii am ci dëkk bi muy mbas mi. Àndul ak ay manifestation, àndul ak programme, àndul ak dara. Ñu ne bu ñu yeggee nañu xool kii di Ñas, ñu tudde ko Baye Fallou Mamadou Mbengue Gueye, ñu woo ko ci biirum nekk, ànd ak jigéen ji nga xam ne si moo fa nekkal jigéen ña, ñu yëkkati lii leen am Mamadou Mbengue Gueye moo leen ko jox. Lii mooy li nga xam ne si moom la ñu naroon, waaye Yàlla bi dara tawul ndeka ñu yegg, ndeka ñoom seen xol ku ko xar doo si gis kenn ku dul Mamadou Mbengue Gueye. Ñu gis macha Allah ñu teg seeni seize màggat yaak meer yaak ñëpp génn kër fees del del del, rakki Mbengue yeeg waa Ngéyeen ak ñëpp macha Allah. Ñun ba ñu yeggee sax dañoo nekk loo xam si dañoo tiit. Ba ñu yeggee tamit ñu nuyoog ñoom, saafoonteeg ñoom. Li ma leen wax rek moom moo ci nekk tey fii nga xam ne si taxaw nañ fi tey di indi ndimbalu Mbengue Gueye bu jëm si ay doomam, ay rakkam, ay jabaram, ay yaayam. Tey Mamadou si boppam bu ko Yàlla dogaloon moom mu teew fii, moom moo leen di dalal, parce que gënu leen koo sañ ci kër gi te gënu leen koo miin kër gi. Waa rafetlu ko torop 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 torop. Ñu yëkkati kàddu gi jox ko kii nga xam ne si moom mooy Baye Fallou Mamadou Mbengue Gueye, mu wax lu rafet. Man mii di wax ak yéen, man maa dagg kàddu yo, parce que Mamadou Mbengue Gueye daf ñoo yar, daf ñoo tette, daf ñoo teeyloo, parce que lépp loo xam si lu ñuy tere rek bëgguñu ëllëg ñu koy dégg ci loo xam ne si ñu ànd ak moom la. Moo tax ñu gàttal wax ci, ñu baree bari bëgg wax, may leen man Omar de du ma may kenn loo xam ne si ëllëg dañu koy jame. Ñu jox Ñas mu waxtaan waxtaan wu leer, ñu jox responsable yu jigéen ñi mu waxtaan waxtaan wu leer, ñu jox kii di sëñ Mbacke Ndiaye mu waxtaan waxtaan wu leer. Mamadou nag lam leen wax lu leer naa ñu la aw may tànki ginnaaw tànki kanam laay am. Lii ma yëkkati teg ko ci loxol sëñ Mbacke Ndiaye bu ànd seeg Omar Ndiir, ànd seeg sëñ Ba Cheikh Tidiane Gueye, teg ko seen loxo. Lu mu toll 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 xeeb naa ko, parce que nag bu yoon jeexul waax su dul jeex. Lii daal tey jii ci samedi bi moom lañ jëlee ci pencub Ñase Ngaye Diagne, mu nekk ñi ni Mamadou Gueye dooraat na ci taabal ji, te yoon bu yoon jeexul waax su dul jeex. Kon nag waa ngay xippi leen seen bët ngeen xool, kooku mooy Mamadou Mbengue Gueye, ki nga xam ne si ñaari baat yu wax ni la sama dëkk sama gox, kooku kon ngaay ñor na ko. Beneen bi si des, ba ki dem dama génn daje ak ay xale, ñu naa ma yow yaay kii nekkal fii Mbengue Gueye, kii nekkal fii Mbengue Gueye. May leen waaw, ñun ma xanaa ngi ko turu bees biñ ko wutal, may leen baa turu jàmm la. Ñu ne ma kooku mooy ki nga xam si moo demoon ca làmb ja bëre daanu mel ni moo daan. Wasalaam.
Xam ne ngaay mosu fa àgg, ndax nag naxaate yi dafa ëpp. Naxaate yi dafa ëpp. Nit du nax moroomam.
Dëgg la.
Nit du nax moroomam.
Tey jii may wax ak yéen, am na ñoom bu ñu ma fekkoon fi danaan kii du sëriñ, parce que wéruma fan yëpp, ñëpp xam nañ, mais lu Mamadou yëkkati ma jóg, fu dëgg jot ma wax. Dama ne ren Mbengue aaye, waye leen ko de, préparé leen ko de, tëgg leen xalam yi de, tëgg leen lépp. Sunu borom dana ko fay xolam. Sunu borom day fay Mbeng xolam. 7 at xeex na ko ci dëkk bi, ñu naan Mbeng fu mu jëm ak lu muy def ak lu muy def. Lu mu am indi dugal ci dëkk bi. Lu mu am indi dugal ci dëkk bi. Indi na fi camion, fay na fi ay école, université fii, fay na fi lu ne, jëndal élèves ay jàngukaay. Bërki dem ba mu toogee ba caag mu ne mënumaa nangu xale yi di jàng di néew doole, ñii des naan dañ leen di raw ak kenn xamul lam fi joxe ci ay école fourniture scolaire, ñëpp gis nañ ko. Nit tamit bu ko wéy juróom ñaanale, da nga ko koy nangul de, ndax ñu fi toog yëpp ku ci ne boo sañoon am sa ñaanu weejur. Doom la koy soowee ñaanu weejuram la, te macha Allah Adja Kinde Ndiir ñaanal na ko. Mbeng nag ñu ngi koy ñaanal Yàlla li muy yóotu mu jot ci, ndax bu ci jotee njëriñu waa Ngaay lay doon. Waaye nag daa wax fii benn wax de, gis nga man ñàkk sans place bee ca mairie bee du ma coûter dara, ndax su ma génnoon fii tedd, ndax lu mu tuuti tuuti am naa ñaanu weejur. Waaye Mbeng jaral na ma ren gi bakken lañ ciy teg, bakken lañ ciy teg. Du ñu jëndee ay kàcc ak dëgg, duñ ko jëndee loolu. Tali Macky Sall yii ñuy wax tey jii bëgg ko campagne, saa yu ñu dooree projet Mbeng ngay dugg na.